Saatu du wat boppam. Maa toj réew met kenn du ko wax. Nit wax ci boppam dafa jafe. Benn bindkat bu mag nasaraan bu ñuy wax Blaise Pascal dafa wax ni le moi est haïssable, maanaam wax ci sa bopp jafe na ci da lay nërmeel. Waaye ci lu gàtt rek, nit ku ñàkk solo kii mi ngi tudd Laman Mbay, juddoo dëkk bu ñu wax Ndànd, nekk ci département Kébémer, nekk dëkk cosaan bu mag, di doomu ku ñu wax Alaaji Jaaja Mbay. Alaaji Jaaja Mbay di doomi ku ñu wax Soxna Jaara Samb mi nga xam ne maamam Fara Junjung may sa tend moo àndoon ak Lat Joor kere ba muy dem Jaxara Manding, ak nag ku ñu wax Ajaratu Ndey Mbay mi nga xam ne baayam Alaaji Abdu Mbay moo àndoon ak góor gi Mor Sekk ca Louga, fekk Serigne Touba dëkk bu naa ci yéenu Jolof. Dale école Ndande, école Mabassa Fall, jànge fa, ñu affecté baayam Kébémer, mu dem fa ba am fa brevet, dem lycée Malick Sall ca Louga, jàng fa, doog a ñëw lycée Malick Sy bu Ndak bu Thiès, am fa baccalauréat, doog a ñëw université Cheikh Anta Diop, nekk fa première année ba def doctorat, ba nekk tey jii professeur d'université.